Because for several years, non-Gambians from Guinea, Ivory Coast and Nigeria have been leading the importation and sale of bitter kola in the Gambia. Whereas the demand for the seeds of the following plant, or flowering plant found mostly in the tropical rain forest of West and Central Africa increased during the coronavirus pandemic, Gambians have joined the business of selling bitter kola. Awa Makalo has more details of that in this report.
Bitter kola is now serving as a source of income for many Gambians, especially those who saw their jobs shut down by the numerous measures to curb the spread of COVID-19. Bitter kola has long been used in West African countries as a remedy for several ailments, including cough, stomach complication, and fever. Emmanuel, a Nigerian who sells bitter kola at Westfield, said the business is booming because people have now realized the effectiveness of the nuts.
Well, it's moving. It's not only the Gambia. You know, bitter kola is a herbal medicine. So they eat it the whole world. Understand? So it's moving. It's cure many, many diseases. You know, this reduce sugar content. It boosts immune system. It cures if like a snake bites somebody now, if you eat it, it cure it. Well, there are many, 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 many this thing for bitter kola. Even the leaves, you can use the leaves, cook it and drink it. It cures malaria.
Pasehu Sise, who is in his early 30s, said bitter kola serves as an appetizer for him.
From my observation, since ma start di yëy bitter kola, lu ma first observe mooy dama dee mun a lekk trop.
Bitter kola, from my observation, since I started consuming it, I have experienced a lot of changes in my body. It also gives me an appetite immediately when I consumed it. Also recently, we have seen many people selling it, but if you have some of it rotten, you have to be careful when buying.
Abdullah, a Gambian bitter kola vendor at Westfield, said he is grateful for the earnings he made selling bitter kola, though sales are not as good as he would expect sometimes.
Baax na, bu dul loolu duñu ko jaay.
Every business has its own obstacles. Sometimes it's good, sometimes it's bad, as business is all about gaining and losing. But since I started this business of selling bitter kola, I am grateful. Insert 3.
For several years, Garcinia kola have been part of plant part that West Africans appreciate and regard as helpful in treating all sorts of complications. The bitter kola seed have been used for liver disorder, throat infections, colic, head or chest cold, and cough. It is also used as a chewing stick. For EyeAfrica TV News, Awa Makalo.
All right, thank you very much, Awa Makalo there, of course, reporting on the sale of bitter kola, which has become a booming business of recent in the Gambia. You know, so mu ngi noonu moon ña dafa mel ni amateur yi bitter kola bari neen trop ci réew mi temps yi. Kon ni ma ko waxee woon balaa report bi, Gambien si bari léegi nañ ko jëfandikoo, du góor ak jigéen yi yëpp. Ñu gis ni tamit bu lu gën a bari mooy ci business bi sax ñu ci doon gën a indi, ñu ko doon gën a import ci réew mi mooy Nigerian si, Sénégal, Guinéen si, of course, Ivorian si. Ñu gis neen Gambien si bu baax li ñoom tamit léegi dugga si nañ ci. Dafa mel ni gis nañ ni affaire yi mun nañ cee gis seen bopp ci wàllu business bi. Ci ñu ñu waxal tamit ñu ne, of course, am na njëriñ. Ki wax ne lii def ko doon, du doon lekk, waaye bu ma commencé yii, gis na ci boppam bu baax, te tamit am na lu bari lu moo def ci yarami doomi aadama. Te yow, ban jàngat nga ci am ci ni ñu ko déggee ci gaay yi?
Waaw, jàngat yi bari am na solo. Bitter kola, wax dëgg Yàlla, mu ngi dugal lu réew maa ngi si am lu bëree bëree bëri bëri, parce que am nañ sax ñun koo xam ne fii heure booy agsi rek mu ne la ana bitter kola bi. Waaw, parce que wax dëgg su ko defee lu moo dugg si réew mi bari na. Waaye nag Amadou, ñu bàyyi xel na rek moomuñ ko, dañ ko jéggaani ba léegi mu ñëw fi. Léegi la ñoo ñaax Ministry of Agriculture, soo gisee loo xam ne sa doomi réew ñu ngi see yëngu, te muy lu ñoo bay, loo xam ne mën nga koo fexe ba mu am sa dëkk, nañ si def investigate. Su gisee ne garab bi mun na sax suñu réew, ñu dem Nigeria indi ko, ñaari nguur yi mun nañ see wax, ñu ñëw plan ko fi. Su ko defee, xam nga, always di la ku lay may jën na la jàngal nu ñoo nappee.
Loolu la nit di def bëri ci. Balaa ma every day ma may la jën, jàngal ma nu ñuy nappee, su ma la gisut dem nappi. Gis nga feeñ na fi bu gars yi demee julli ji ñëwoon, jën yi dafa xawoon nekk problème bu ko nappkat yi néew So suñ gisee ne bitter kola si suuf la jógee, ab garab la te dafa sax si benn réew bu nga xam ne Afrique la.
bi. Caalo sa problème.
Te Gambia Yàlla may ñuy suuf su barke su nga xam ne ni gisuma gàncax gu fi munta sax. Kon baax na Minister of Agriculture, nguur gi def si investigation, dem jëli ay Nigerian, dem si bu Barrow ak Buhari gisee rek, mun neen am ñi yëngu foofu si wàllu mbéy ak ñi yëngu fii, ñi dajee, ñi def jàngal ñu. Ñi indi plan ko tam, am neen àll bi foo ñëng fi fu nekk ñi am fuñ plan. Ñenn dëkk bi béykat itam plan ko, su yàggee mun na am lu ñu juróol ak koom-koom bu nga xam ne bu am solo la. Waaye nag depend rek mooy jógee Nigeria, yi wàcc Basse, yi wàcc si port bi, xam naa noonu la day ñëwee. Yi si bëri sax Basse la day jaar ñëw, ba léegi di yomb si ñun, te askan baa ngi ko gën a miin, te gis nañ si njëriñ. Dafa am njëriñ moo tax ñu miin bu ko su fekkoon ne de ku ko jëfandikoo jëlee si lor, paak nañ ko bu yàgg, waaye liñ gis ne am na njëriñ bu baax. Loolu nag am njëriñ ba buñ ba mu bëgg a bokk si suñ dund, neen fexe ñun tam ñu ko bay si biir réew mi fii. Parce que nan benn nañ ñeg na ma ne it's not in Nigeria, bu ko it's anywhere, every compound am na fa. Dafa mel ni comme mango fii rek. Kon ñun tam war nañ ko mën a am, war nañ ko mën a am fii. Laaj naa ko sax ndax foog nga ne dina sax fi, mu ne ma Gambie am nañ suuf bu baax, suñ ko fi defee sax ñoom mun neen am bu gën a fresh, bu gën a am ndox. Waaw, waaw.
All right, it's everywhere in Nigeria, and I hope very maybe tamit dana dañ fi toll. Su ko defee mu ngi noonu, loolu mu nekk lu am solo. Dafa mel ni tamit jéggaane bi dañ ko war a wàññi.
Lu dañ ko war a wàññi. Li si bëri da ngaa dem nga jëndi ñooñu.
Mu ñëw.
Ñu ñëw defal la
bu manqué da nga gis sax léegi-léegi bitter kola dama dee waar.
Benn bi rek cost 10 dalasi.
Waaw, ñuy wóor di ko ut, fekk amul, dafa bari, léegi dafay manqué totally.
Ñag bi dama am naa si client sax, because mu ne ma saako bi léegi is 50 kilo, daf day dem around 18,000 dalasi.
Waaw, dégg la. Dafa mel ni waaw, yow tamit si gars yi nga bokk.
Waaw, so loolu mu ngi dugal bu baax.
am nga ci
Yu si bari bunti Basse bi la day faral di ñëwee, waaw.
Ak borom sound man bi tamit fii. Waaw, moom tamit ci gars yi la bokk. Waaw, waaye amul problème. Am na ñeneen sax ñi ma xam ci kër gi, waaye garaawul. Loolu xaaral ma bàyyi rek.
Te léegi tubaab yaa ngi see dugal seen loxo yi, Chinese yeeg yooyu. Ñu ngi koo jël si Afrique di ko yóbbu. Kon nag nañ si bàyyi xel suñu xel bu baax a baax, waaw.
Su ko defee mu ngi noonu.